Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois, ñu leen di dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañu koy daal di doore ak Libération, la nga xam ne rek dikk na ko jëm rek ci fonds Covid 19, ndax jamono ji ña ngay nemmeeku que ne daal ay arrestation yu métti yu takku lool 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 jamono ji moom la ñu daal di nemmeeku ba sax ci ñaari pàcc mën nañ koo waxee noonu lee, ndax ci première vague bi rek ñu ngi nemmeeku ne daal Mamadou Ngom Niang, nekk ancien DG du ministère des Sports, ak Mouhamadou Sène, nekk ancien DG du ministère de la Jeunesse, ak ki nga xam ne rek moom mooy son frère Mamadou Sène, nekk DG de Kawsara Business Service. Ñoom nag yoon daal dina leen di tegagum loxo, ak Alimatou Sadia Gueye, nekk présidente de la Fédération des couturiers et créateurs associés du Sénégal, ak Djibril Kane, nekk directeur de Ecopress, moom itamit tag nañ koy teg loxo, ak Fatou Fati, nekk directrice de SETRAF, ak Samba Fall, nekk directeur de Qprost, ak Baba Amdi Diawara, nekk artiste musicien, ak Abdou Aziz Mbaye, nekk communicateur traditionnel, nekk ca fa nga xam ne rek moom mooy TFM. Ñoom nag ndiki démb lañ leen daal di teggum loxo, ak i tamit deuxième vague boo xam ne rek Ousseynou Ngom, nekk DAGE du ministère de la Santé, ak Babacar Sène, nekk directeur de l'hôpital de Kaffrine, ak Mamadou Ndiaye, nekk directeur de la prévention, ak Moussa Sam Daf, nekk directeur de l'hôpital Dalal Jàmm, ak ki nga xam ne rek moom mooy Lamine Diallo, nekk comptable ca l'hôpital Youssou Mbargane, Alioune Badara Diop, nekk comptable de l'hôpital Pikine. Ñoom nag daal dinañ leen di convoqué ndiki démb, ndiki tey autant pour moi, ci 15 avril lañ leen daal di convoqué ngir itamit rek la nga xam ne dañ koy daal di soxla ci ay enquête lu jëm rek ci mbirum Covid 19, koppar ga nga xam ne rek joxoon nañ leen ko, ndax ñu nga xam ne daal que ni Abdou Aziz Mbaye, communicateur traditionnel, moom nag 150 millions yi nga xam ne joxoon nañu ko ngir rek ñu daal di koy séddale ñi nga xam ne rek ñoom ñooy communicateur traditionnel. Waaye nag malheureusement amul benn pièce justificatif boo xam ne rek daal nañ ko ci teg. Loolu nag nekk ab mbir moo xam ne ña ngi koy daal di xamle. Alimata Sadia Gueye moom itamit ab 50 millions boo xam ne amaanaam dañoo daal di nemmeeku ne daal amul tamit la nga xam moom mooy justificatif. Lii moom moo daal di tax ñii ñu daal di leen di teggum loxo. En attendant la ñu xaar boobu le mbir fan lay daal di mujj. Mais ci mbirum Baba Amdi mi nga xam ne rek moom laa doon wax tantôt, nekk ab artiste musicien, moom nag ñu daal di xamal que ne daal dañ koo joxoon ab koppar bu toll ci 112 millions 671 mille 912 francs CFA ca ministère de la Culture. Loolu nag la ñu Libération daal di ñu xamal que ne daal boobi lee somme dañ ko jox ngir rek mu jàppale acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur culturel bi. Léegi nag ñu daal di koy moom nag nam ko xam na la ko daal di distribuer, mooy que daf koo daal di jox 882 membres ci mouvement bi nga xam ne moom moo ko daal di yor, te ku nekk ci ñoom am nga lu toll ci 127 747 francs CFA par personne. Boobu les opération nag la ñu daal def. Bu ñu sukkandikoo tamit ci Révélation mi ñu xamal que ni daal ci dépense yi nga xam def nañ ko, 30 millions 943 mille 226 kase moom la ñu daal di justifier. Léegi nag le reste moom moo tax rek ay interrogation daal di ci jóg ne laaj ba xam moom Baba Amdi na nga xam ne rek noonu la géré wee boobi le koppar, est-ce que jaar na yoon? Lii moom moo waral moom rek yoon daal di koy woolu ngir rek ñu mën a xam boobi le mbir ana rek le reste fan rek la daal di dugg ak naka itamit la ko daal di utiliser. Bu ñu fa jógee aussi dañuy daal di dem ci Ousmane Sonko, le premier ministre. Moom nag di ki démb daal di dem ci Assemblée nationale, janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi, rawatina askan wi nga xam ni ñoom ñoo toogoon di leen bàyyi xel, di bàyyi xel boobu lee exercice boo xam ne dafa daal di am solo, ndax daf ñuy permettre ñu mën a xam exactement na gouvernement bi ci yenn jéego lay daal di def, waaye itam ci yenn jéego lay daal di dox, ak naka lañ ni yore réew mi, ak naka itam lañ ko fas yéene yore. Loolu itam dafay nekk loo xam lu am solo la, di wane ab transparence boo xam ni ñi fi nekk rek bëgg nañ mu daal di am ci ñi nga xam ñooy askan wi, maanaam daal fu ñu toll, fu ñu nekk rek, askan wi di mën a yëg exactement ana ñoom lan la ñuy daal di def. Ni ki démb nag nekk ab liggéey boo xam ne rek ñi nga xam mooy député du pouvoir, ñoom nag teewoon nañ bile bés, waaye nag une partie de l'opposition ñoom dañoo daal di boycotté. Nee nañ kat duñu toog ca fa nga xam ne Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kaddu, rawatina rek kaddu yoo xam ne amaana bu jub ci ñoom Du ne kàddu yuy neex na Ousmane Sonko ndam leen di tontuwee rek, nekku tontu boo xam ni ñoom moom la ñuy xaar ci moom en tant que rek premier ministre. Looloo waral nee nañ kat du ñu fekkee boobile jotaay. Mais nag jotaay boobile waxtaan nañ fay waxtaan yu am solo la jëm rek ci wàllum mbay mi, lu jëm itamit ci la nga xam ne rek moom la askan du dundee, maanaam daal souveraineté alimentaire, waxtaan nañ ko fa. Lu jëm itamit ci wàllum courant ak ndox ak dund gu cher gi nga xam ne askan ñu ngi koy joytu te gouvernement bi mi ngi ciy def ay jéego yu am solo, te neen li ñu gën di dem rek ay jéego yu am solo daal di am jëmale ko ci boobile mbir, maanaam daal ci dund gu cher gi. Leen li nga xam ne aussi ñoom wala waxtaanee nañ ko fa moo jëm rek ci ay réforme yoo xam ne moom Ousmane Sonko daal dina koy addu, moo xam ca OFNAC, moo xam tamit ci lanceur d'alerte, moo xam tamit lu jëm ci mbirum déclaration de patrimoine, ndax dafa nekk ab mbir moo xam ni soxal na leen bu baax a baax. Nekk na daal ay mbir yi nga xam ne ñoom annoncé nañ ko ak yeneen i mbir yoo xam ne lépp rek ngir Sénégal mën a jëm ca kanam. Waaye nag Ousmane Sonko ci mbirum politique nag xamle na que ni ay attaque dafay jóge fu nekk rek di dal ci kawam, rawatina rek képp ku ñu arrêté ñu ne Ousmane Sonko moom moo tax ñu arrêté ko. Nee na nag léegi dafay assumer li nga xam ne rek moom mooy boobu mbir, comme que ñu ngi ko koy jiiñ alors que moom laalewu ci benn yoon. Mais nag ma ngay défier l'opposition bi, di leen xamal que ne daal ci politique nekkul koo xam ne rek dañ koy mën a daaneel, maanaam daal nekkul koo xam ni da ngay wax dara rek mu daal di koy jàpp wala dara, déedéet, ndax nee na kooku du moom. Mu nekk kàddu yi nga xam ne daal Ousmane Sonko àdduna ko déclaré ko ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député de l'opposition bi. Ba léegi rek moom Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba loola waral sax Thierno Alassane Sall gis ci boppam bu baax a baax na Ousmane Sonko amaana rek tuddul turam, waaye nag moom ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall daf ci daal di gis boppam, ndax Ousmane la mu xamle rek mooy que am na benn député boo xam ne dafay woote valeur, waaye nag moom dafa daal di boycotté, nangu te ñëw fi nga xam ne rek moom mooy Assemblée nationale. Te pourtant bu ñu xoolee rek en 2017 bokkoon na ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo wanteer suñu gaz bi, waaye moom nag waroon naa ñëw ci assemblée bi ngir rek ñu daal di waxtaanee, débattre jëm ci boobile mbir. Ginnaaw nag li ni mel, moom Thierno Alassane Sall daal di ci gis boppam, daal di bind ab texte ci page Facebook am di dénoncer attaque yi nga xam ni Ousmane Sonko daf ko koy daal di def te amul benn fondement, ndax nee na encore une fois Ousmane Sonko bàyyi fii lépp loo xam ne rek jafe-jafe askanu Sénégal di ko dund, waaye nag moom ma ngay def ci la nga xam ne rek moom la gën a mëne, maanaam daal wax loo xam ne nekkul, waaye tamit di jëfe noo xam ne rek amaana moom waru koo jëfee. Moom Thierno Alassane Sall ndax nee na daf ko daal di accuser sans preuve, tamit da ko défier ngir rek ñu daal di waxtaan publiquement. Moom Thierno nee na ko kat man défier woon naa la, mais da ngaa daw débat bi nga xam ne rek doon naa la ko woo. Léegi nag moom Thierno nee na pare na ngir débattre ak Ousmane Sonko. Moom na xool presse bu ko neex rek ñu daal di organiser li nga xam moom mooy boobi li débat, te moom jàpp na ne Ousmane Sonko bii lee yoon du daw débat bi, na am courage ndax góor ca wax ja. Li ni mel la Thierno Alassane Sall daal di daanale kàddu yi nga xam ne jagleel na ko Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ba mu pare, Jean Michel Sène moom itamit dafa daal di génn dalaat ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy Thierno Alassane Sall, ndax nee na ko carrément que ne ko danga ma accusé publiquement, léegi nag man ma défier la, woola ab débat nga daal di lank, te waxoon naa ne la xoolal date, heure ak média bu la neex rek nga daal di ma cay woo. Moom la journaliste nag Maimouna Ndour Faye d'accord na proposé ñu nge ne moom mooy organiser boobu le débat, moom mu accepté, mais ki nga xam ne mooy Thierno nee na kat dafa daal di daw. Ba léegi rek moom Jean Michel Sène nee na kat sama invitation mi ngi fi, ñëwal ñu daal di waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy réew mi, waaye tamit waxtaanee ca la nga xam ne rek moom lañ la daal di dénkoon, te sax bu bëggee mën naa la jox ay documents yi nga xam ne da nga koy soxla ngir nga mën a comprendre li nga xam ne man maa ngi koy wax. Ba léegi rek débat boobile, ndax moom Jean Michel Sène mu ngi koy xamle que ne dina nekk ab occasion ngir ñu mën a waxtaan ci sa bilan ci jamono yi nga nekkee ca ministère de l'énergie ci diggante 2015 jàpp 2017, ndax nemmeeku nañ daal que ne Ay résultats yu bon rek nga doon am. Te tamit dañoo nemmeeku ne absence totale de vision stratégique nga xam ne amana amoo ko woon, absence dañ fa daal di nemmeeku. Ba léegi rek moom Jean Michel nee na ko dinañu amaale occasion nga ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy le contrat Osmina bi nga xam ne da nga ko signé woon en 2000 décembre en 2015, alors que jamono jooju maanaam ministre nga woon. Tey ñu nemmeeku ab contrat de 60 milliards de francs CFA boo xam ne da nga waroon tal ay lampe ci 1144 localités en 12 mois. Te ba léegi, ba jamono ji may waxe yow, presque 10 ans, seulement 368 localités donc nga daal di def courant. Te pourtant génne woon nañu toll ci wala lu ëpp 45 milliards de francs CFA. Léegi nag loolu li war nga wax askanu Sénégal boobu le koppar rek ana fan rek la daal di dugg. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne moom Jean Michel Sène daal dina ko yëkkati. Nee na kat yow da ngaa bëgg a débat Ousmane Sonko, te boobu le débat ab calcul politique la, maanaam daal bëgg nga yokku li nga xam ne moom mooy sa visibilité, bëgg nga nit ñi xam la, bëgg nga itamit nit ñi di la bàyyi xel. Looloo waral rek nga bëgg a débattre ak Ousmane Sonko. Waaye nag ñëwal ñu daal di débattre ci li nga xam ne rek moom mooy sa gestion ak la nga xam ne rek moom nga ma accusé woon. Bu ñu fa jógee aussi dañuy daal dem ci Abdou Nguer, moom mi nga xam ne dañ ko daal di placé en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles. Moom nag le chroniqueur Abdou Nguer, jamono ji ma nga cay loxoy yoon, te ndiki ma nga ca loxoy yoon. Moom Abdou Nguer moom i lañ koy toppee rek mooy diffusion de fausses nouvelles, ginnaaw commentaire bi nga xam ne defoon na ko ci ab chaîne YouTube Source A TV, di àddu nag lu jëm ci génn àddina l'ancien président du Conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara. Moom Abdou Nguer nag ndiki démb la daal di passé guddeem bu njëkk ginnaaw rek bañ ko daal di tegee loxo. Jamono ji nag ñu ngi xaar rek ñu daal di koy déféré ca kanamu parquet, maanaam daal mu jàkkaarloog ki nga xam ne rek moom mooy procureur. Moom Ardo ñi ngi tamit yoon itamit ma ngay bëgg a am ci moom yoon, ndax jamono ji ab plainte rek moom moo daal di dal ci kawam, ndax l'Agence sénégalaise d'électrification rurale, maanaam daal ASER, ñoom ñoo daal décidé porter plainte contre Ardo Gningue ndax ay accusations yu fausse yi nga xam ne ma ngi koy génne di ko dal seen kaw. Mu nekk ay information yoo xam ne wérul benn yoon, te loolu le mën na daal di yàq image ak crédibilité bi nga xam ne rek boobule institution daal dina koy am. Looloo waral nag ñoom ñi daal di dem porter ji plainte ki nga xam ne moom mooy Ardo Gningue ci accusation yi grave yi nga xam ne mi ngi leen koy def, te amul benn preuve boo xam ne rek moom Ardo Gningue mën na ko daal di teg ci kaw table bi. Moom nag ma ngay critiquer gestion wu projet bi lee di projet ASER. Léegi nag sans accusation yi grave, sans preuve nag, looloo waral rek ñoom ñu daal di décider daal di dem porte ji plainte. Xam naa du yàgg dara rek audition yi dina daal di tàmbali jëmale ko ci boobile mbir. Ci fàttali rek, moom Ardo Gningue yoon daf ko daal di daan lu toll ci 2 ans de prison avec sursis, ndax kàddu yu ñaaw yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko daal di koy teg ci ndoddu ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Jamono ji nag beneen mbir daal di nay daan war ci kawam. Ci lañuy daal di wàcc suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat daje ni ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné ngir ngeen mën am information yu waxtaleer.